Anam yu gën a méngoo ak jamono. Bon, loolu nag dara beesu si daal, ndax France ñu nag ñoom, France dañ ñoo noot 144 at, 144 ans la ñu colonisé, 1816 ba 1960. Xam nga colonisation moom ñaar la. Colonisation mooy domination culturelle ak exploitation économique. Maanaam damay ñëw nangu sa alal ba pare wecci lay wecci sa cosaan ak sa aada, ne la baaxul, sama yos ñoo baax, jël ko. Moo tax ñun tey suñuy njiit di takk ay cravate, ñu ñuy làkki tubaab ak yooyu, parce que ñoom dañu coloniser woon. Léegi nag ba ñu demee ak léegi 1960 ba léegi, tubaab yi ñoom bàyyiwuñu. Demee nañ buntu duggee palanteer. Si wàllu koom, wàllu sécurité bi ngay wax, ñu am fi ay base, wàllum seen banques yi, seen wàllu koom bi daal. Léegi nag ñi jiite Sénégal tey lu bees ne nañ France daf fee war a jóge, ñoom loolu lañ doon wax. Bon, président Diomaye ba mu demee ba génn foofu tamit waxul loolu. Man rek war nañ gën a dëgëral sunu yeesal daal suñu jëflante ba pare fexe ba mu gën a méngoo ak jamono. Léegi nag loolu nan lañ koy jëmmalee? Ah, ñu ngi ko si déglu ba xool loolu nan lañ koy defee. Waaye keroog premier ministre Ousmane Sonko nee na lépp lu jëm si wàllum kaaraange ak jëflante bitim réew, président Diomaye moo ko yor, mais leneen moom premier ministre moom moo koy gérer. Kon fii te constitution bu Sénégal moom moo jagleel président de la République yooyu wàllu kaaraange ak wàllu jëflante ak bitim réew. Kon ñu ngi xaar, parce que bi ñu ñoom bi ñu toogee léegi si 3 weer la toll. 3 weer amaana bëri na, bëriwul. Waaye si fànn woowu gisaguñu ñu defagum loo xam ne mun ne méngoo na ak li ñu waxoon ne noonu la ñuy dogoo ak France.
Ça veut dire kon wàcc nañu yoon bi ñu waxoon ne fa la ñuy tegu.
Ah déet, parce que ñu ngi soog a toog.
Waaw, 3 mois la ñuy bëgg a def.
3 mois bëreegul. Léegi nag nee naa nañ xaar tuuti, nañ muñ tuuti, xool loolu ñu waxoon ne noonu la ñuy jëflante, nan lañ koy defee. Waaye pour leeral rek, Alioune Badara, gis nga wàllum jëflante ak bitim réew yu kéemaane la, yoo xam ne li tubaab di wax complexe. Du rek mbir mu yomb boo xam ne damay ñëw rek ne yow génneel nii, puusal, toppal na le. Dafa am, tubaab yi am na ay galgal yu ñu galgal si wàllum koom, si wàllum bor yu ñu leen amel, si wàllum kaaraange, yoo xam ne yow nga ñëw rek tey tey ne leen jóg leen, jóge leen fi, loolu du yombee noonu. Léegi nag ñoom nan lañ koy defee, loolu ñun ñëpp tey bugg nañ xam naka la. Waaye nag nañu fexe ba sàmm bu baax intérêt Sénégal, ndax li ëpp solo mooy suñu réew continuer di avancer ba pare intérêt am ñu sàmm ko.
D'accord.
Alioune Badara, man fi ma bëgg a ñëwee ak monsieur Tounkara, c'est par rapport ak Sénégal, lan la ñu war a mën a ragal pour le moment pour acter suñu séparation, suñu diggante ak France, ba xam dañu capable pour gérer, ba xam dafa am France loo xamante ne tey bis bu ko téewee ci loxoom, Sénégal daf koy wëy di ko yëg, wala tey li nga xamante ne nii moom moo di base militaire française yi nga xamante ne nii ñu ngi fi nekk, bis bu ñu fi jógee, ñun ñi fi nekk, suñu force de défense et de sécurité dañu mënut a assurer kaaraange biir réew mi. Man loolu dama bëgg nga édifier ma ci.
Waaw, loolu laaj bu am solo la. Ñun si wàllu kaaraange, français yi, tubaab yi, liñ fi am ñoom du pour sunu kaaraange ñun, parce que France musul dugal loxoom si sunu kaaraange ñun. Force française yi fi nekk tey, nekk fii Wakaam, li ñu fi mës a def mooy dimbali ñu si fay lakk, waaye musuñu jàppale si suñu guerre bi ñuy guerre Casamance ak ay rebelle, wala ñu dem Sénégal guerre. Sénégal musul guerre ak benn réew bu ko wër, musul dem fenn si àdduna itam di guerre, ñooñ di ko jàppale. Kon ñooñ bu ñu fi jógee, te ñoom bëriwuñu, 300 rek lañ, ñooñ bu ñu fi jógee loolu du daara. Ñun Sénégal suñu armée, macha Allah, tabaarakallah, suñu kaaraange mën nañ ko lijjanti, loolu du benn problème. Bon, tubaab yi nag bi ñuy may suñu indépendance, dafa am yu ñu signé woon ak suñu njiit yi fi newoon. Bokkoon na si njiit yi jamono yooyu, seen xel dalul woon torop si wàllu kaaraange, ñu ne tubaab yi ne ñu wéy di ko yor. Waaye tubaab bi ñu fi demee moom, pour dalal sa xel si wàllu kaaraange, ñun suñu armée vraiment gongo, mën nañ ko lijjanti sans problème.
Kon nag lu fi nee la boobu ba léegi rek, mais mën na fi jóge ëllëg te du ñu wàññi dara, daf ñuy sax gën a yokk.
Mu ngi noonu. Tey dañu gis France, à chaque fois bu fekkente ni Sénégal am na problème, il faut que France ñëw dugal ci loxoom. Ba bi ci mujj mooy coowal général Kandé mi nga xamante ni coow daf cee daal di jóg, ñu affecté ko fële nga xamante ni moom moo di ca New Delhi ca Inde, mu war faa dem. Affectation boobu noonu am ñaari presse yoo xamante ni dañaa bind daan ne ngir li neex Ousmane Sonko moo tax ñu daal di koy affecté. Coow daal di ciy juddu, ñu gis fa nga xamante ne fa la dëgg ga mujj, ndaxte presse yooyu bañ leen convoqué nee nañu information bi feneen lañu ko dem jëlee. Ci contexte boobu, est-ce que France war naa mën a taxaw di décorer ki nga xamante ne moom moo di général Kandé, ak lan moo tax décoration bi ñu xaar ba moment bi ñu soog ko def?
Ah waaw, France ñoom am nañ sañ-sañu décorer ku leen neex. Loolu moom seen souveraineté la, seen sañ-sañ la, amul benn jafe-jafe. Coowul général Kandé li ko waral rek mooy lu da di guléet. Xam nga ambassade yi ñun dañ leen di classer par catégorie. Inde troisième catégorie la bokk. Léegi attaché militaire ba ñu fa doon def colonel la woon. Léegi nag léegi benn général ñëw di ko remplacer, loolu lu bees la tax musul am si réew mi. Waaye li ñu naan colonel général Kandé da doon ñaxtoog yooyu ñuy wax, loolu ñoom xamuñu armée ni muy doxee. Général Kandé musul ñaxtu dara. Général Kandé moom mook mbooleemu généraux yëpp, mbooleemu officier yëpp, mbooleem ñuy liggéey ci armée yëpp, li gën a neex seen xol mooy ne ñoom ay soldaar lañ. Te soldaar saa yi ko seefam joxee dénkaane, jox ndigal, da koy jëfee. Te fi mu toll nii président de la république mooy seefu mboolemu armée, kum si jox ndigal da nga koy jëfee. Kon général Kandé bañ ko joxee ndigal, ñi naan dafa ñaxtu, ñoom xamuñu dara ci armée, dañuy wax rek seen ay waxi baab. Mais général Kandé ñaxtuwul, day dem New Delhi comme beneen buñ ko joxoon benn mission fu mu mënti nekk, day dem matal mission bi. Buñ ko joxee mission Casamance, dafa dem matal ko ñëwaat. Ñu jox ko mission chef d'état-major général, chef d'état-major de l'armée de terre, mu dem matal ko. Léegi joxaat nañ ko mission New Delhi, dina dem matal ko. Bon, France nag ñoom seen ay intérêt la ñuy sàmm, ñoom nëbbuñu ko. Benn président France moom moo waxoon ne réew amul xarit, réew ay intérêt la. Ñoom nëbbuñu ko, seen ay intérêt rek la ñuy dox. Léegi France lépp lu mu def suba ba ngoon, xoolal intérêt am ci gannaaw, ndax ñoom duñ def lu seen intérêt newut.
Kon di nga d'accord ak man ci kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko, daal di ne France conc bi mu yëkkati teg ko ci suñu put na ko daal di teggi. Kon dafa mel ni sa kàddu yi daf koy dëggal.
Ah waaw, gis nga man damay dem lu gën a sori lool sax, Binta, mooy ñun France ni muy soloo sax.